Bul forcer action, songale na ko, songale ko, daan La ilaha illallah.
Fuuf doole.
Suñu Xalaat TV.
Ndeysaan Pape Mbengue.
Expérience face à la jeunesse.
Waaw, maa la ko wax, combat bi loo ci gis?
Ah, combat la bu nga xamante ne nii nag, bu gaawee Mbissane la arrangé, mais bu yeexee Ousmane Gandigal da koy gagné. Ñu am ñaar yu nga xamante ne nii bokkule wuñ ko ñaari mbëri. Ousmane bërem dafa am xeex, Mbissane bërem amul xeex. Ousmane day bëre ci rapidité, Mbissane du bëre ci rapidité. Mbër mu diib la, calcul bi dafa bëri trop, te xale bu amee mag dafa war a bëre ci tàkk-tàkk, bëre ci rapidité. Mais combat bi en tout cas, bu rombee 3 minutes jëm kaw, Ousmane Gandigal da koy gagné. Non, da koy gagné laa waxuma ay avantage de. Bu rombee 3 minutes jëm kaw, Ousmane da koy gagné. Bu ñu bëree nag ci première minute yi, Mbissane mën na ci am ndam, parce que bu ñu xeexee Ousmane moo avantage. Mbissane du xeexkat, bërekat la, bërekat la. Mais am na fu muy songee, bu songee Ousmane ci ndigg ba ci yel, gaw ma ni dina ci am dara.
Ndax Ousmane day basket?
Ndax Ousmane Non, Ousmane dafa am self défense.
day basket.
Kii ami Kole Thiandoum, Ousmane dafa am self défense. Xam nga lan nga ko mën a daane? Contre attaque. Mais boo koy attaqué mu lay gis ni pour nga mucc ci moom day jafe.
Te wala Ousmane gëj naa dégg mu ñal.
Non, ba barki démb bëre na.
Dégg. Dañ ko daan par avertissement. Waaye daan.
Non, fes la teg, fes fes la teg moog sëñ Abdou, fes la teg digganteem ak ordinateur bi mu ci génnee dem bërewaat na fële nag dafa daanu. Bii simple la, mais bi muy mujj ci la moog pakala bu mbaling la fële mu daan ko, ñëw ordinateur daan ko décision arbitrale. Soxor kele sampal na leen dënd.
Dafa jaadu, jaadu na.
Waa, combat la parce que Ousmane.
Soxor kele mu ngi ci contrat de.
Waaw.
Moom ak Gandia Fama.
Moom ak Gandia Fama dafa dañ ko ficelé 2 jours combat bi taxaw. Mel ni tey sax looloo tax mu assuré combat bi ni day def lu leer. Combat la bu nga xamante ne en tout cas bu ko Mbissane renversé tey, ah, bu dee moog Pambay bu R100 dañuy bëre, coow dina dolli dolleeku Thiès. Bu dee moog Laay Gote dañuy bëre, coow dina dolleeku Thiès. Mais moroomam yi nga xam ne aussi ñi ngi Ndakaaru, ñoom gaaroo gaar ak ñoom Vito bu jàmm gën, gis naa jafe-jafe ci seen diggante, parce que tamit daan na fa ay ndaanaan yu nga Waaw, ñoom Souley Gaynde ñooy ay génération ay imposé.
Sulay Gaynde.
Ndaanaan la bu nga xamante ni tey ndax dina renverser Ousmane Gandigal la lamb di la.
Yaxi Bambilor mi mujj daan tey, Yaxi Bambilor moo daan Alpha.
Moo daan Alpha 2 bu Tëngéej. Waaw, mel ni tey rek loolu rek confirmation la ni Ousmane c'est kii, c'est très bien pour mu bëreeg Ousmane Gandigal moom Mbissane Dione. Mais combat la bu nga xam ne daal su ma doonoon Mbissane, li ma am dinaa ko andi, li ma am dinaa ko andi, du ma dugal Ousmane ci combat bi, parce que mbër bu la magee ci lamb bëri ay ndox, boo ko dugalee ci lamb ji pour nga gagné ko day jafe, day jafe trop.
Pape Mbengue ngi noonu, expert la, nee naa la ci lambu Thiès fii.
Tey wax na ci li nga
Lambu Thiès xam na ci lu bëri.
Wax ci ki nga xam ne mooy Ousmane Gandigal, ndax Ousmane Gandigal nag daa yàgg bëre Thiès.
Daa yàgg bëre Thiès.
Daanaka Allah avenir.
2011 ba 2021.
Benn défaite la fa jëlee.
Benn défaite la fi jëlee le 12 juin 2021 digganteem ak Boy Jaxaw. Mais Thiès fa la daane Isma Diarra, Thiès fa la daane Aline Mbaye Nder, Thiès ate Aline Mbaye Nder magu Mbissane la ci làmb. Thiès fa la daane Turbo bu Tiwaawoon, Turbo magu Mbissane la ci làmb. Mbissane revanche par procuration lay bëre si tey.
Boole ci ay dara.
Mook ay dara dañoo mat si niil digganteem ak Laay Gotte, ñu mat si niil, mu daan fa Saafi Jang, duma fa Alaaji Gaynde daan ko. Def na fa 10 ans yu nga xamante ne nii ginnaawam laalul suuf.
Tuddee ko roi des arènes.
Waa, demoon na bay dëkk Modou Anta ak ki nga xam ne moom mooy ambulance. Boo jaxaaw a juddu ci diggante bi dog loolu. Mais combat bi retour Ousmane Gandigal tey lay nekk, parce que fukki xale ngi ci ginnaaw di ko xaar tey. Bu daanee ak bu daanoo yëpp ay combat am day wéy di continuer Thiès. Mais Mbissane bu daanee tey dina épauler Tivaouane, yëkkatiwaat ko, parce que champion yu mag yi gëj nañoo bëre. Aline Mbaye Nder digganteem ak général Diouf da koo perte. Turbo gis nañ bërewul ci saison bi ñu génn. Mbul bërki démb mook ordi da kaa perte. Moom mi moo fa mujjoon ak ndam le 28 avril ci Aline Sey ak Coens, ci la daanoon Sita Paul. Léegi tey bu daanee drapeau Tivaouane, est-ce que du nekk ci loxoom tey?
Moo nekk ci loxoom.
Combat la bu nga xamante ni waru ko fowee, li mu am rek da ko war a indi, te lu muy def mu leer. Ami Collé Thiam.
Léegi nee naa la Pape Mbengue kenn du moom.
Kenn du moom.
Wax na fi lu am solo ndeysaan.
Mbissane Dione tey jii combat boo déclenchement la ci moom.
Combat déclenchement lay bëre.
Combat déclenchement la kii bu daanee Mbissane Dione yóbbu ko fenn.
Du ko yóbbu fenn ndax kii mooy xale. Mbissane mooy xale moo soxla.
Waaye Mbissane Dione mi bu daanee kii.
Am na fu mu koy yóbbu ci lu bëri fu mu
Am na fu mu koy yóbbu, kenn dootu ko bañ ci làmb.
Maa la ko wax.
Mbisaan Jonn mu ngi noonu.
Ba léegi ndeysaan ñu ci préparation mystique yi.
Waaye L'expérience face à la jeunesse la.
Waaw, loolu tamit ci la bokk.
Man dama seetaan kii keroog ba muy ñëw arène nationale, Abdou Gueye ñu boole woon kook Rambo. Rambo blessé. Abdou Gueye kuñ ko wax mu ne nii, mu ne nangu naa bëreeg Ousmane Gandigal ndax Ousmane Gandigal mag la. Waaye keroog ba muy ñëw juróom-ñaari nit la indi ak moom muy juróom-ñett. Benn butéelu Evian la yore ñëw dugg see ko ci làmb ji ngéem. Ousmane Gandigal keroog day basket Abdou Gueye ba waa stade bi di yuux. Ba muy bëreeg Bébé Diène noonu, dégg nga li mu wax ci ex ci li nga xam ne Ousmane Gandigal jaar na fa ci diggante ñëw dem na bay dëkku ki nga xam ne mooy Modou Anta bu Thiès, te boobu Modou Anta mu ngi au sommet nekk Dakar. Waa Thiès ne ko déedéet, boo ko bëree moom da lay freiné.
Waaw, parce que xale bu nekk ci yoon.
Da lay freiné, moo waral ñoom bëre wuñu ñoom ñaar.
Waaye ndeysaan ñu ngi noonu di waajal bëre grand combat bi.
Ñu ngi noonu di waajal bëre grand combat bi.
Ñu ngi noonu ci biir géew bi. Ñu ngi noonu ndeysaan. Tey ñu ngi fii ci Kayar. En direct, waaye kii di samp ni kan la? Nee naa la gaa yaa ngi samp.
Gaa yaa ngi samp nag.
Thiès ndeysaan, gaa yaa ngi samp. Kii kan la?
Ndeysaan sarmu lamb lii la.
Li may sarmu lamb.
Dakar dañoo ëppal, bu ñuy samp ndënd dañuy def bu max mbër ma dóor ko dënn, teg ko dënn ne ko yow la. Waaye sarmu lamb ma ngi nii.
Waaye li may sarmu lamb.
Lii mooy dëkkante mbër.
Waaw.
Mbër dañ koy dëkk ci fair play.
Ndeysaan, gisoo benn mbër bu ko attaqué.
Kenn attaqué wu ko.
Arbitre yeeg ñëpp kenn Jeex na.
Ñëpp a ngi toog. Ay waay, lamb Dakar yàqu na waay.
Lamb Dakar yàqu na ci lii. Dakar amatul lii.
Waaye amatul lii.
Dañoo ëppal.
Franc bu doon daw rek gaay yi di ko tere. Ama Baldé bu dawee dugg gaay yi ne ko génnal. Nga dem di xeex.
Loolu indi fa xeex. Loolu indi fa xeex. Ndeysaan mi ngi noonu. Kon sérieux leen yéen mbër yi.
Waaye dëkku mbër nii la, mbër da ngay ñëw samp sa ndënd teg ko fa dem sa yoon. Ku bëgg ñëw fël ndënd ba.
Grand combat ba nekk noonu bi Mbisaan Ndione a ngi noonu. Daa niin. Arbitre nee ko na fomp. Ñu ngi noonu di ko fomp.
Gandigal indiwul entraîneur de. Waaye moom musta indi entraîneur. Ousmane tee nga maa woo.
Ay Badou. Loolu yomb.
Léegi lamb ku amul carte entraîneur doo toog ci siège. Loolu règlement bu bees la biñ ko diwalee daaw ba ren.
Baax na ci ndax des fois dina tax gars yi di mën a def seen defi formation entraîneur. Waaw, mooy yoon.
Formation entraîneur amul fay.
Waaw.
Gratuit la.
Waaw, gratuit la, waaw, mi ngi noonu. Dañoo war a professionnel. Lamb ba léegi sax dafa des, lamb ba léegi sax professionnel sax dafa des. Mais lépp par étape étape lay doon.
Ousmane Gandigal a ngi noonu.
Gandigal a ngi noonu, yëkkati na loxoom ndeysaan. Mbisaan Ndione a ngi noonu, doomu Tiwaawan. Mi ngi noonu, yëkkati loxoom moom tamit. Nee naa la mbooloo koy indi. Ndeysaan di leen wax gars yi abonné leen.
Ndeysaan abonné leen, abonné leen.
Di leen abonné ndeysaan, di aimé vidéo yi. Di laal kër yi. Nee naa la loolu da ciy baax.
Combat séeréer ba naan ko njom.
Boo leen kontaanee rek nga ne.
Lii ñu ngi naan combat bu mujj ci olof.
Waaw, grand combat.
Ñu ne français ne grand combat. Séeréer ba ne njom final.
Final.
Waaw.
Ndeysaan man war naa man nag làkk séeréer mënu xanaa kenn mënu ma ko jàngal. Séeréer rek laa bëgg a dégg. Waaw, mi ngi noonu, arbitre bi sifflé na ndeysaan. Tey nekk dimanche 10 novembre 2024 fii ci stade municipal de Kayar. Grand combat bi di dox ci diggante Ousmane Gandigal moo leen wan ginnaaw ak Mbisaan Dione moom ngeen jàkkaarloo ndeysaan. Tey nekk journée Sidi Jaxate Jaxate Kabari Yéeri ndeysaan. Tey naa la Kayar la ñu indi tey jii. Thiès nga xamee woon, waaye tey Kayar la ñu indi tey jii. Ndax Thiès instant yi amatul stade bu ñu tëggee lambu, moo tax mu indi ko fii ndeysaan.
Ndeysaan Ousmane Gandigal ak Mbisaan Dione. Mbisaan moo féete càmmoñ, Ousmane Gandigal ndeysaan moo nu féete ndeyjoor. Diggante xale ak mag la.
Mbisaan a ngay cokkaas ca kaw. Ndeysaan, diggante Mbisaan Dione ak Ousmane Gandigal. Ñaari xale, xeex bu tax ñuy wax amagul, bëre bu tax ñuy wax amagul, waaye nag nañu yónni yàgg. Ousmane Gandigal ak Mbisaan Dione, li ñu rawante ci lamb sax bari na, li ñu rawante ci lamb sax bari na, waaye nag lamb amatul maas, dab dabante la. Ndeysaan, diggante Mbisaan Dione, Ousmane Gandigal. Mbisaan a ngay cokkaas, bu ko gëddee mu replier. Ndeysaan, l'expérience face à la jeunesse, Ami Collé ko wax, l'expérience de Ousmane Gandi. Allahu akbar, humilié na ko. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Allahu akbar, allahu akbar, la ilaha illallah. Bettuma, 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 bettuma.
Waaw, waxoon naa la Mbisaan daa am lu bokkul ci lambam te Ousmane da koy def, mooy xeex ak bëre. Te Ousmane self défense bi confirmé na.
La ilaha
Ajo ñu taxaw ki nga xam ne mooy grand champion Ousmane Gandigal. D'abord ñu lay wax félicitation ci ndam lu am solo.
Auzu billahi mina sheytaan rajim, bismillahi rahman rahim. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, gërëm suñu ñaari waajur, maa ngi jégalu nag sama waa écurie Grand Yoff mbooloo, di leen jégalu bu baax a baax encore une fois. Li tax ma leen di jégalu, combat bi demuma fa. Li tax demuma fa, dama ànd ak kilifa gu mag muy monsieur le maire Cheikh Issa Sall, di waa unité, comprendre mu nekk si élection, ma nekk garde corps am, ma nekkoon si àll bi di campagne, entraîné wu ma sax pour préparer combat bi. Moo tax dew ma écurie ba, moo tax maa ngi jégalu waa écurie ba. Combat bi bu ma ko entraîné woon, booy bi sax du ma taxaw ak moom sax di calcul. Arbitre day naan prix ma dox si koom, comprendre. Mais comme lu ma entraîné wul, moo tax ma ne baal ma calcul ak moom, bëreeg moom si maayen daan ko. Mais nag maa ngi sant Yàlla bu baax, julli ci Yonent bi, gërëm sama ñaari waajur bu baax, di gërëm waa Gandigal bu baax a baax, di gërëm waa campement Ngeko, waa Popenguine, waa Ndayane, waa Guéréo, ah, di gërëm sama soxna bu baax, waa Guéréo, comprendre, di gërëm monsieur le maire Cheikh Issa, di gërëm Amadou Sow Guiyam, waa Amadou Sow Guiyam maa ngi koy gërëm bu baax, di gërëm monsieur le maire Thierno Diagne, di gërëm monsieur le maire Mamadou Mbeng bu Ngaparou, di gërëm waa Ngaparou, di gërëm Ousmane Gueye bu Saly, di gërëm Petite Côte bi yëpp, di gërëm waa campement Ngekoox ñëpp, maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di gërëm sama boy yi nga xamante ne ñu ngi ànd ak man di daw si man guddi ak bëccëg, di gërëm sama fan ci club bi bu baax a baax, di ñaanal Sidi Diakhaté réussite totalement, parce que Sidi wax dëgg fa Yàlla jàmbaar la, di ko ñaanal Yàlla lépp lu mu sumb si carrière u bëre si làmb ji, Yàlla ko Yàlla yeggale ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Ousmane fan la jëm tey? Daanaan na ki nga xam ne mooy Mbisaan. Li ma ko waxoon keroog open press bi, nee naa ko cette génération kenn amu ci sens ci li nga xam ne mooy Ousmane Gandigal. Tey Ousmane Gandigal daan na Mbisaan Dione, fan la jëmaat?
Waaw, mooy li ma la wax rek, xam nga booy sunu borom dafa dogal ñoom ku jóg rek dana Ousmane Gandigal. Ousmane Gandigal dafa nekk xale boo xam ne dafa teel a bëre, mais booy yi maa leen mun, samay morom mënuñu ma jël, moo tax may wàcc suuf di jël combat bi. Di nuyu sama xarit Pambeng, parce que combat bi moo tax mu taxaw, naru ma goon sax jël, mais Pambeng da si sonn bu baax a baax, loo tax ma jël. Di gërëm sama mag Bombardier, sama xarit la, tey rek woo na ma, maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm. Di gërëm waa Mbour yëpp, di gërëm monsieur le maire Issa, di ko ñaanal Yàlla unité bi nga xam ne moom la sumb, Yàlla defal ko si tawfeex ba mu dem nu mu tuddati sax palais, comprendre. Di gërëm borom jinne yi Karamba Dansokho Aninko, di gërëm waa nu mu tudd waa Ndakaaru, di gërëm sama grand frère Diop Indien, waaw, Moustapha Ndiaye sama mag, maa ngi koy gërëm, xam nga Essar Diop Essar.
Ousmane kan moo ci des?
Sama président fan si club moo ah.
Ousmane fan la jëm? Moom la gars yi bëgg.
Waaw, di gërëm sama turando bu baax, tey dafa ñaan bay jooy ndeysaan, sama turando dafa feebar, mais daa direeku sax ba si man ñëw ñaanal ma, moo tax ma ne tey ndam rek laa koy indil, comprendre. Nañ ma jox samay morom waaye, s'il vous plaît.
Ñan ñooy say morom?
Samay morom ñu ngi fi, bëri nañ ci làmb, du ma taamu kenn nag, ndax koo ne jox leen ma diw day naan mbër nangam ak nangam, mais du ma taamu kenn. Ku pare daal bu ñëwee rek baax na, incha Allah.
Jaajëf.
Nañ ma jox samay morom rek. Waaye mbul di tapet bu mag. Mbul Sidi Diakhaté woo ko mu nangul jël avance. Maa ngi gërëm journaliste yëpp, di leen sant bu baax, macha Allah.
Teel ma lii, teel ma lii waaw.
Teel ma benn benn rek.
Ndeysaan mbokk internet di tey loolu la leen indiloon fii ci Thiès ndeysaan. Assane Faye sa goro bi moo am ndam. Assane Faye ndeysaan sa goro bi ndaanaan la.
Daa mos a génn, mos a génn.
Ma ne ko sa goro bi ndaanaan la Assane Faye daan na jël bu rëy. Ndeysaan mbokk internet di tey loolu la leen indiloon fii ci Kayar. Di leen tàggu fii di leen wax na ngeen abonné bu baax te aimé vidéo yi di commentaire di partager. Kon jërë ngeen jëf sama gars yi.
Bul forcer action, songale na ko, songale ko, daan La ilaha illallah.
fuuf doole.